Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi. Ñu ngi nuyu professeur Pape Mor Lo, di nuyu Ibrahima Mbeng, professeur mathématique Moussa Mbeng, di nuyu ñëpp ñoo xam ne nekk, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne ni rek yaa ngi topp sunu histoire yeeg sunu vidéo yi nga xam ne histoire temps réel yeeg li xew ci société bi yeeg yooyu yëpp, ñu leen koy indil, ñu koy partage, ñu koy bokk di ko jariñoo saa su nekk rek, vidéo par vidéo. Moo tax de leen seetaan vidéo yi ba mu jeex tàkk, ndax vidéo yi am na njariñ, ndax vidéo bu ci nekk rek kenn ku nekk mën nga cee gis sa bopp bu baax a baax a baax, ndax bari na yu ñuy wax ci biir yoo xam ne ni am na ci biir société bi. Ndax saa suñu defee rek vidéo ba noppi rek, dangay gis ñenn ñi dañuy def ay commentaires yoo xam ne ni voilà, dalay leer kan loolu mi ngi am ci biir société bi. Parfois tamit ñu lay woo, voilà, di la xamal ni maanaam histoire bi am na wala vidéo bi nga def nii am na. Voilà, mu dox ci diggante Abdou ak Laya. Laya nag famem, macha Allah, am nañ xaalis, waaye ci village ba lañ, ay village ba lañ, mais am nañ xaalis. Moo tax papam ak yaayam ñoo nekk noonu. Laya mooy kooku nga gis noonu ñu joxoñ ko muy baaraam bi. Laya moo nekk noonu bi muy tut tànk. Mais Laya nag daa am ku bëgg lool, ku ko bëgg lool, muy Abdou. Xam naa ne ci kanam da ngeen ko gis. Voilà, Abdou moomu noonu nag am détermination, di liggéeykat, daan liggéey di dajale saa su nekk rek, waaye dafa bëgg a tukki extérieur, dëkk bu ñuy wax Norvège. Voilà, dëkk bu ñuy wax Norvège nag, foofu la Abdou bëgg a fas yéene dem sàkku ji fa xam-xam, ba pare tamit dafa liggéeyaale. Mu nekk lu am solo. Laya nag des fi, waaye xelam du jóg ci Laya, ndax ba muy dem wax na ni Laya lu mu yàgg-yàgg rek, yow laa bëgg fas soxna, yow laa bëgg def soxna, te bu ma la takkee soxna dinaa la yóbbu fu ma man di nekk. Loolu nekk loo xam ne nii ku nekk xam ne ni am na ci société bi. Moo tax nga gis Laya nekk noonu, papam ak yaayam tim ko. Kon nga gisaat ni Laya moom chaque jour, saa su nekk mi ngi ci marché bi di commerce. Li muy tuut tànk, gis ngeen ko, moo nekk noonu. Gis ngeen baaraam boobu, kooku mu joxoñ noonu mooy Laya. Laya du toog. Laya nit la koo xam ne ni bi muy xale di tuut tànk rek la daan liggéey, di nekk ci marché bi di commerce. Moom it gëm lool wàllum immigration. Léegi nag ki nga xam ne nii mooy Abdou taq na ko lool, da koy gis, day gisanteeg moom saa su nekk, di waxtaan ak moom li muy tuut tànk lépp. Waaye nag Abdou moom it chaque jour day waxtaan ak moom ba Abdou voilà war a dem mu gisee ak Laya. Boobu fekk na sax ñu mesure tuuti, ñu xaw a dëgër, waaye daal Abdou koy tàggu pour dem ca réewu tugal ya dàqi fa wërsëgam. Abdou nag am na am njàng, am na diplôme tamit bi muy dem, waaye day yokki xam-xamam ba pare tamit bu gisee liggéey liggéeyaale. Waaye nga gis na Laya moom mi ngi ci marché bi rek bi muy tut tànk di jàppale yaayam, ndax dafa bëgg liggéey. Voilà, kon gis ngeen Abdou mu ngi noonu, gis ngeen Laya ba tey moo nekk noonu, dëgër na. Voilà, Abdou nag mi ngi préparé wu pour dem. Gis nga ko fi mu fekk Laya. Laya moom ci marché bi la ko fekk muy jàppale yaayam, ndax gis nga ko ba muy tut tànk ba léegi day jàppale yaayam. Gis nañ ko ci ay xale yu jigéen yoo xam ne nii seen yaay dañ leen di jàppale ci luñ mën a nekk. Voilà, bu ñu jàngee ba ñëw dañuy dem fekk seen yaay ca marché ba ñu di ko jàppale ci wàllum njaay. Moo tax Abdou, gis nga bi muy ñëwee du ko tàggu pour dem. Laya gis nga ko, Laya nag am na njàng, wax dëgg Yàlla am na njàng. Moom it Abdou am na njàng, kenn ku nekk am nga ay diplôme, mais daal bëggante nañ bëggante goo xam ne gis nga ko, moom ngay gis noonu ci seen kanam. Kenn ku nekk yaa ngi ree ndax contentement, voilà, parce que kii mi ngi pare pour dem Norvège tukki, voilà, yokki xam-xamam. En plus tamit bu gisee liggéey liggéeyale. Voilà, Laya nag kontaan ci lool, ndax gis nga tàggatoo bi vraiment triste na, waaye metti na, waaye mbégte la. Moo tax chaque jour rek sa borom kër wala ki ngay bëgganteel bu lay tàggu na ànd ak mbégte, ndax mooy tax fa mu jëm dana fa fekk lu koy bégal. Waaye chaque jour, saa su nekk yéen a ngi ànd di jooy, lu metti la loolu daanaka. Voilà, mën naa tëj ay buntam ak yooyu noonu. Nga gis ni voilà, papay Laya bi mu nekkee tout tànk, moom Laya moo nekk ni. Voilà, nga xam ne nee naa la papay Laya moom ko moom am na ko, macha Allah, ndax mu ngi ci wàllu nag yi, voilà, mu ngi ci wàllu commerce bi saa su nekk. Moo Laya bi mu tuut tànk moom la photo wool noonu, toog ak moom ci salle bi. Nga xam ne Laya moom boo ko xoolee da nga xam ne kii xale la boo xam ne nii xale bu am avenir lay doon.
Voilà, parce que am na ay photo yoo xam ne ci ay photo wala ci ay jëmm rek, ci seeni ses rek ya ci aju rek, ci nga xam ne xale bii am na lu mu nar a doon ëllëg. Loolu day am xale bu ndaw ci ak tuut tànkam rek ci ngay xamee kii li mu nar a doon ëllëg. Parce que voilà, dañuy farlu, dañuy nekk ay xale yu farlu, ay xale yoo xam ne dañuy belli, voilà, no stress lañuy doxe. Façon xale yooyu foo leen gis rek xamal ni ëllëg man nar na noo doon dara. Voilà, waaye xale yi nga xam sax saa su nekk dañuy mer, voilà, foo leen fekk ñu ngi mer, ñooñu attention, ëllëg moom boo xefee mën nañu doon sax ay agresseur, parce que loolu mën na leen a topp bañ màgg mu nekk ren rànkeñee ci ñoom. Kon nañ ci def attention. Voilà, kon ginnaaw ba nga xamee ne nag kii di Abdou tukki na dem fële ca Norvège. Voilà, mu nekk ci mu dem ci benn société boo xam ne nii ma fa fekk benn moromu africain, parce que wàllu diplôme ak ya ci aju moom lañ ko laaj foofu pour mu mën a liggéey. Voilà, léegi nag société bi nag laaj ko ay document mag ya ci aju, mu indi ko nag, ndax xale bi jigéen bii, voilà, mbokk la ci moom, moo ko fi indi, moo ko jàppale tamit ba mu ñëw Norvège. Voilà, moo tax nag moo ko jàppale ba mu nar a dugg ci lii di entreprise bi nga xam ne nii fi la nar a fas yéene liggéey. Voilà, nga xam ne gis nga ko sax saa su nekk jàppalante bi nga xam ne nii am na ay nit yoo xam ne nii macha Allah, seen mbokk moom nuñ def dañ koy jàppale ci lépp, ci côté yëpp. Voilà, fu ñu mën a nekk rek, lépp lu ñu ko mën a jàppale dañ koy jàppale. Xam nga moo tax gis nga Europe, chaque jour dama koy wax, Europe moom dugal fa nit du dara, ndax invitation yi noonu nga invitation dagg, wutal ko passeport, daggal ko bee, jeex na. Waaye damay dégg gars yi naan ay millions ngay fay, loolu amul. Ku la nar a yóbbu rek wala ku la nar a nax rek moo lay laaj ay millions. Waaye Europe moom ku fa nekk, ku nekk bëgg a yóbbu sa xarit wala sa doom nday wala sa ndijaay wala sa koo mën a doon, yaakaar naa ne boo ko joxee invitation, yaakaar naa li ci des mooy wut passeport, daggal ko bee, mu fekk si la fa nga nekk, méttiwul. Voilà, kon nga gis ni voilà, Abdou mi ngi noonu nekk nag ci xale yi, ndax Abdou fi mu nekk borom kër gi moo, maanaam borom kër gi moo moom société bi. Moo tax gis nga ko noonu dafay toog ak xale yi di waxtaan ak ñoom moom Abdou. Abdou mi nag nga gis ni chaque jour saa su nekk rek, voilà, mu ngi liggéey ci société bi, di dem di ñëw. Bu liggéeyee ba ñëw rek dafay toog, voilà, di xool, voilà, li nga xam ne jot na ko liggéey mu noté ko. Voilà, toog ak nag ay doomu, mooy doomu xaritam boobu noonu, doomu xaritam bi nga xam ni moo ko indi foofu noonu Norvège, dugal ko ci société bi. Voilà, nga gis ne société bi, gis nga ko, tubaab yi ñoo ko moom. Waaw, gis nga tubaab yi ñoo ko moom, ñoo moom société bi, ndax société bi tubaab yi ñoo ko moom. Nga gis ni chaque jour saa su nekk moom it jëkkër ak jabar la, ñoom am nañ contentement, ndax nee nañ seen société bi li tax ñu kontaan ci mooy gis nañ ci ay africains yu ci liggéey. Te man jàppoon naa africains yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu liggéey comme domaine bi nga xam ne dañ koy soxla ci yeneen i réew africain wala yeneen i réew européen. Waaw, parce que xam nga tubaab yi parfois dañuy xeeb sunu njàng. Voilà, fekk nag sénégalais yi wala voilà africains yi seenum njàng, voilà, am nañu njàng ba nga xam ne bu ñu demee foofu, voilà, dañuy mën a liggéey ak tubaab yi. Moo tax tubaab bi di ci waxtaan ak borom këram naan ko gis naa africain yi nga xam ñu ngi ci biir société bi, macha Allah. Waaw, nga gis ni Abdou rek ba tey léegi ak xaritam boobu nga xam ne nii moo ko indi ci dëkk bi ba pare tamit boole ko waa ji mu jël ko ci société bi, mu nekk ci kër gi. Saa su nekk lépp lu mu war a def rek da koy tàggu daal, maanaam lépp loo xam ne rek war na koo def da koy tàggu. Voilà, nga gis ni kon Abdou chaque jour saa su nekk rek li mu warloo ko femme bi ki nga xam ne moo ko fi indi chaque jour saa su nekk, parce que dañuy discuter, ndax am na boo xam ne mi ngi koy wax naan ko xam naa ne li nga ma indee fii sax dinaa fexe ba rembourser la ko, jox la ko, parce que du sama moomeel, ndax xam nga nit moom bu la jàppalee ba indi la fii rek, voilà, lim def ci yow lépp boo liggéeyee ba man koo fay danga koy fay. Kon Abdou gor la, macha Allah. Voilà, nga gis ni voilà, femme boobu noonu boole woon ak Abdou, kii mooy directeur société bi. Waaye nag xale bi nga xam ne ni mooy xaritu Abdou indi ko fi, moom directeur bi mooy borom këram, ndax directeur bi du tubaab nag, tubaab bi ak directeur bi bokkul. Voilà, moo tax gis nga ko kii nga xam ne moo di xaritam indi ko Europe, boole ko directeur bi mu jël ko ci société bi. Xam nga loolu yombul. Voilà, mu nekk loo xam ne ni Lu am solo la. Loolu mat nay bàyyi xel. Moo tax chaque jour, saa su nekk, képp koo xam ne mën nga ko jàppale, da nga koy jàppale, ndax àdduna loolu képp la. Ndax àdduna moom chaque jour, saa su nekk bul la dafay ware nga ko. Mais femme bi def na lu am solo, ndax xaritam boo xam ne ni fële lañ xamante woon. Waaye nag attention, boo xoolee Abdou nag mi ngi commencé di exagérer quoi, maanaam mi ngi commencé di yéeg. Gis nga ko, te xale bi jigéen bi dafa sonn ci moom, mooy xaritam bii. Gis nga ko, bi mu ko indee ci société bi, Abdou dem na ba yëg boppam. Xam naa ni payoor yeeg xaalis bi dugg na, affaire yooyu noonu. Léegi mi ngi commencé di joxer bi ak di jéem a am looy muy wax kii nga xam ne nii, voilà, moo di xaritam bi ko fi indi. C'est que tamit beneen côté mooy lii mooy tax ñu bari daanaka duñu sawar a dimbali kenn, parce que da ngay jàppale nit yóbbu ko Europe, voilà, bu demee foofu noonu commencé am xaalis tuuti rek, voilà, commencé war ci oto yeeg ya caaju, commencé gis boppam, di commencé di, voilà, ŋàññi wala di saaga wala di xas ki nga xam ne moo ko fi indi woon jàppale ko. Gis nga ko Abdou, voilà, gis nga ko noonu lay def nii, parce que xale bi jigéen sonn na ci moom, indi ko fële, dagal ko billet, mu ñëw fekk si ko, mu am problème. Gis nga nag xale bi jigéen bi, xaritam bi dafa mer, gis nga xamatu sax li muy liggéey, ci bureau bi lay nekk. Voilà, boo xoolee kanamam da ngay xam ne Abdou, voilà, xas yi mu ko doon xas ak xamul ci ban droit la ko teg. Te en plus tamit gis nga Abdou chaque jour, saa su nekk fi mu ko jaarale fépp. Waaye loolu daf ñuy wax, dafay toog nii di waxtaan ak xalaatam wala di waxtaan ak am xelam ni Abdou man lan laa ko war a def ba tax tey jii mu ñëw di ma engagé nii di wax nii nu mu demee noonu. Voilà, gis nga ko, moo tax xamul sax li muy liggéey, tiim na dossier yi, mais yaa ngi gis kanam gi ni mu amee ay ñëgg-ñëgg, mooy moom mer na. Voilà, chaque jour, saa su nekk nag lu mel nii mooy tax gars yi duñ mën a jàppale kenn, parce que gars yi chaque jour, saa su nekk boo leen jàppalee ba nu ñëw foofu noonu, dañuy exagéré. En plus tamit dañuy gis seen bopp, voilà, dañuy bëgg di commencé, voilà, di indi ay tànk bu koy wax. Moo tax gars yi sawaratu noo jàppale kenn, loolu mooy dëgg. Voilà, kon nga gis ni société bi mi ngi noonu, Abdou, voilà, mi ngi noonu, gis nga ko sol benn simisam bu weex ak benn pantalon bu ñuul, voilà, jëm ci biir société bi. Voilà, société bi nag nekk société boo xam ne société bu mag la ca Norvège. Voilà, société bi tamit, voilà, dafay liggéey ak africain yi. Mu nekk société boo xam ne nii africain yi dañ fay liggéey. Voilà, mu nekk loo xam ne nag vraiment chaque jour, saa su nekk ne yoon ko xamee yombul nag, yombul, ndax liggéey ci société tubaab yi moom faaw nga doon koo xam ne nii ku qualifié ngay doon, faaw nga doon koo xam ne ku jàmbaar ngay doon, faaw nga doon koo xam ne nii sa njàmbaarte daal vraiment ñëpp koy xam. Kon nga gis ni Abdou mi ngi noonu léegi, gis nga ko, Abdou gën naa am yaram, Abdou macha Allah, simis bi daanaka gis nga ko. Voilà, Abdou sol pantalon, voilà, ñëw fii ci société bi. Voilà, parfois nii dañuy ñëw, voilà, gis nga ko. Nga gis ni chaque jour, saa su nekk bu ñu waree régler xool, da ngay gis ni tubaab bi dajale na famem ak doomam, lu jëm ci wàllu entreprise bi ñu ci waxtaan. Xam nga day am dajale sa famille, sa doom wala sa soxna, ngeen toog teg benn machine ASP wala bu mën a doon Windows wala bu mën a doon rek, ngeen toog seq table waxtaan pour lu jëm ci wàllu société bi. Lu am solo la, mais ab société doo ko bàyyi ay nit tamit jox ko benn sa benn directeur rek, waaye daati fàtte rek société bi. Voilà, loolu lay nekk loo xam ne am solo, lu am solo ngi nii, ndax toog, voilà, di waxtaan ak sa njaboot ci société bi, fi mu toll ci tolluwaay ñi ci aju yooyu noonu. Voilà, bu ëllëgee sa doom dina mën a xam fi ngay toll, dana mën a xam fi muy jaar, dana mën a xam fi muy teg tànkam. Moo tax mbirum société kenn du ko caaxaane, waaye sa société ngay làq say doom, di làq sa soxna, sa doom, kenn du la xamal dara. Loolu dafay nekk loo xam ne nii, voilà, erreur mën naa am, te bu amee, voilà, problème lay doon ci yow.
Waaw, nga gis ni Abdou tamit am na keneen koo xam ne nii ci biir société bi léegi moom lay waxal, voilà, moom lay dem bureau, waaw, buy jëflante moom lay jëflanteel. Vraiment Abdou, vraiment lii mu def nii nekk na loo xam ni kenn xamul lu mu mën a doon, parce que gis nga ko ki fi indi tete ko, jàppale ko, voilà, toppatool ko ay kayit ba mën a dem di liggéey ci société bi, mu jékki-jékki xëy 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 rek, voilà, jàmm ko, mere ko, saaga ko, xas ko. Loolu nekk loo xam ne vraiment nekk na loo xam ni daal wax dëgg Yàlla chaque jour, saa su nekk moo tax ñi nekk extérieur duñu sawar ci jàppale seeni jarbaat wala seeni mag wala seeni nijaay wala seen xarit daal, parce que yu mel nii rek chaque jour, saa su nekk dafay bari ci Europe. Waaw, kii mooy patron société bi. Moom nag gis nga ko bi ñu ko indilee Voilà, document yeeg yëpp rek, at mi, voilà, fi nu jaar, li ñu feree ci, voilà, société bi, ñi fi ñëw, paiement yeeg ya ci aju yëpp. Voilà, mu réglé. Bi mu xoolee gis ni société bi daal vraiment at mi moom dara doxul, dara dugul, maanaam amuñu bénéfice, dañoo perte quoi. Voilà, loolu nag nekk lu ko jaaxal lool. Léegi nag mu xool ne daal kon xam naa ne société bi li mu jël dafa bari. Faaw rek ñu am ñun wàññi, bu ko defee ñu mën a doxal, parce que société moom dina toll foo xamee boo jëlee ay nit ñu bari rek, voilà, mën ngaa dem a dem a dem ba waaw société bi mën naa am problème. Voilà, bu fekkee nag voilà li muy dugal bariwul. Voilà, kon loolu la tubaab bi noté nii, xool, voilà, ba xam ñu xool ba xam fan lay mujjee. Voilà, kon nga gis ni ba tey rek mi ngi ci bureau di noté, di xool ñan lañ war a dàq. Voilà, parce que bu dee ci góor ñi dinañ dàq lu tolloog 10 personnes, bu dee ci jigéen ñi dinañ dàq lu tolloog huit personnes. Voilà, mu nekk loo xam ne ni noté na ko te loolu dina ko def ndax voilà société bi tëj, parce que suñu ko defut société bi mën naa tëj ba nga xam ne ni voilà. Moo tax directeur bi nag après dina dajale ñi nga xam ne dañuy liggéey ci société bi pour mën leen a wax li nga xam ne ni moom la patron bu mag bi wax, mooy ñi nga xam dañ leen war a dàq ci société bi, ndax société bi ñu baree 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 bare li muy jël ci ay nit dafa bari, te daanaka mën naa ne paiement yi, attention, xam nga société tubaab yi tamit, attention, voilà, dañuy perte de. Voilà, société tubaab yi dañuy perte comme ni société africain yi di perte. Waaw, nga gis ni voilà gars yi yaa ngi def réunion nii ci société bi. Gis nga directeur bi moo nekk noonu ci digg bi, waaw, di waxtaan ak ñoom, di leen wax ne ah, patron bi de noté nañ de, voilà, ñu ngi xool ba xam voilà ñan lañ war a libérer quoi pour ñu dem seeti faneen, parce que société bi dafa chargé ba nga xam ne ni voilà société bi moom chargé na chargé boo xam ne ni faaw rek ñenn ñi jéem a muñ rek te xam ni képp ko xam ne bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a war a dàq, nañu muñ. Voilà, te xam ni nag wax dëgg Yàlla chaque jour saa su nekk rek boo defee ay effort da nga mën a am faneen foo liggéeyee. Waaw, société bi nag Abdou dina bokk ci ñi ñuy dàq moom, Abdou moom dana bokk ci ñi ñuy dàq. Waa gis nga, waaw, yeneen gis noonu, xam nga société bi moom fii la toll, ñi ciy liggéey gis nga leen, voilà. Waaw, mu nekk loo xam ne vraiment nii la demee nag. Voilà, société bi moom dana bari ñoo xam ne moom dañ leen dàq. Voilà, xam naa ni moom bala mooy tëj, parce que bu tëjee du baax ci ñenn ñi. Kon faaw ñu jël seeni matukaay bala société bi toll foo xam ne nii dina tëj. Kon ngeen xam ne rek société bi nga xam ne nii fi la Abdou ñëw fekk si woon xaritam boo xam ne nii mooy Layla. Voilà, Laya mi nga xam ne nii nag moom la fekk si woon Europe, ndax Laya ak Abdou danoo yàgg. Voilà, Laya moo mënoon nag Abdou gëmloo woon ko ni ko danaa la takk, te gis nga ko bi mu demee, gis nga ko fàtte na ko. Laya tamit gis nga ko bi mu nekkee foofu noonu jàppale ko ba mu ñëw. Voilà, gis nga ko bi mu ñëwee woor na Laya. Léegi nag société bi nag voilà, li ñuy liggéey baaxut, at mi liñ ci liggéey dara baaxut. Léegi ñuy bëgg a xool ba xam danañ wàññi wala duñ wàññi. Léegi foofu lañ tolloogul. Xëy na deuxième partie bi dinañ ci ñëw, waaye Abdou moom dana bokk ci ñi ñuy dàq moom. Voilà, loolu moom xam naa ko moom. Laya nag dana fa continuer des. Voilà, parce que Laya moo ko jàppale, dimbali ko ba dugal ko foofu. Kan ñu baree bari rek lii rek la ñuy daw ci yóbbuwaate.